Asalaamaaleykum directeur général de Senelec Mamadou Biteye. Asalaamaaleykum yéen samay dëkkandoo, asalaamaaleykum yéen samay sopp. Waaw, mbir mi woo ngeen ma fu ma sawar, woo ngeen ma fu ma sawar, ndax tey suma mbégte foo ko natt rek romb na. Ndax wax dëgg Yàlla, lii ñëw fii tey ci Mbayeen Peul muy courant, dañ ko yàgg a mébét, parce que depuis 2012 ñu ngi toog di xaar, waaye jàpp naa ne kenn dégguñu fenn, wala man Kalidou de kenn dégguñu fenn. Kon nag monsieur le ministère, monsieur le DG Senelec, xamal ne tey ñëw nga foo xam ne fii fu ñu la fonkee, ndax ku ñëw indi courant bi ci biir àll bi, xam nga ne yow wax dëgg Yàlla yéene nga Sénégalais yi nañu am éclairage, nañu sokkaliku nañu, ndax courant dafay jëlee ndool ci dëkk, ndax courant lu ci mën a liggéey dafa bari. Jërëjëf nag, gannaaw bi ma leen sant, dinaa sant président Macky Sall, ndax ganaar ak nen yëpp borom ganaar moom. Kon nag jërëjëf président Macky Sall. Président Macky Sall moom xam na ñu muy teg, ndax monsieur le maire Augustin Tine loxoom dafa set, te kii nga xam ne mooy directeur général, man bu yàggoon naa di taal sama rajo wala may taal sama télé, ma koy gis muy inauguré ay courant côté Saloum ak Sénégal, travers le Sénégal. Man gis naa ko, Yàlla dogal na nag tey laa ko soog a mos a gis. Maa ngi koy xamal bismillah. Gannaaw bu loolu jàllee, damay beral Augustin Tine nuyoo, parce que maire de Fandène fàttewul waa Mbayeen Peul. Depuis ba mu toogee ba tey, lépp lu ñëw ci Fandène, waa Mbayeen Peul du ñu ci des gannaaw. Monsieur le ministre mu ngi ci social yi, maanaam mooy nit ñi nga xam ne dañoo xaw a tawat ak nit ñi. Boo waxee social rek daanaka jeexal nga lépp. Monsieur le ministre, jàkk jii ngeen seen fii muy jumaa bii, monsieur le ministre moo ko indi fii. Teen bii nga xam ne tey ñun dëkk bi yëpp ci la ñuy naan, monsieur le ministre Augustin Tine moo ko indi fii. Yoon wii nga xam ne moo jógee fii ba mu doge Taïba, monsieur le Augustin Tine moo ko indi fii. Te ba mu fi ñëwee ba léegi kenn yee fi mburu mu fanaan. Bu njëkkoon mburu mu fanaan lañ doon ñëw, bopp yu métti ñoo doon taxawee, parce que mburu mu fanaan boo mattee boo ne nii rek këcc rek fii day yëngu. Kon nag monsieur le ministre, yaa ñu tàggaleeg bopp yu métti. Kon nag loolu il faut mu wax ko, ndax sama damaa fee sax contentement bi moo dey ba xam ne sax li ma bëgg a wax yëpp mënuma koo wax, waaye maa ngi lay waatal ne fii nga toogoon ci campagne 2019 nga ne dem naa Amérique, gis naa dëkk bu ndaw boo xam ne bii day nekk ci biir àll bi mu am courant. Loolu nga gisoon ca Amérique, wane nga ko fii tey ci Mbayeen Peul, parce que ñi xam Mbayeen Peul yëpp xam nañu courant caakaan indi wa ko de, caakaan indiwul courant. Ku yende la courant mooy de la safoo, de la nawloo, de la fonk. Kon nag ñun suñu ànd gi du àndu politique, ànd démb la woon, tey soog a ñëw. Ba nga nekkee Kaolack nga fay jógee, may ñëw sa kër, sama gétt nag lekk na fi ñam bi mu dee, ma ñëw sa kër ma tabax la ko. Bu dul woon yow ci demuma ci benn pël ma koy woyaan, yaa tax woyaanuma kenn. Kon nag loolu il faut mu wax ko ndax dama bëgg. Kon nag ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm di la sant, di sant waa Mbayeen Peul. Bu loolu jàllee, maa ngi sant samay dëkkandoo waa Mbayeen Peul yëpp, di sant waa Fouta Gol, bépp communauté Peul ak képp koo xam ne yaa ngi ci commune Fandène rek. Man Kalidou de sant naa la, gërëm naa la. Kon nag li ci des damay leen ñaanal Yàlla na ngeen yàggal ci suñu kanam si li ngeen sumb nii yaag ministère de Senelec bi, Yàlla na ko Yàlla àggale. Li ma leer ba leer, Macky Sall, gouvernement bi boo amee ñu mel ci yéen, bu ngeen nekkoon 20 ci gouvernement bi, kenn dootul wax. Waaw, wolof nag am na lu mu wax, mu ne kii siis baaxul, ki ñuy siis baaxul, ki tax ñuy siisantee baax. Kon nag yéen a tax ñuy siisante, kon yéen a baax.
Yaakaar naa ne tey jii, tey fii Fandène, soxlawul ñu leen di wax lan mooy politique gu Macky Sall. Yaakaar naa ne yéen ñii tey fii Fandène, soxlawul ñu leen di wax lan mooy yéene président Macky Sall ci Sénégal. Yaakaar naa ne yéen fii tey Fandène, soxlawul ñu leen di wax ne président dafa gëm ne Sénégalais yëpp benn lañ, ñoo yem ay droit ak ñoo yem ci lu ñu war a nekk. Yaakaar naa ne monsieur le ministre d'État, Lii mooy la matérialisation de la politique de l'équité sociale prônée par son excellence monsieur le président de la République. Sénégalais yëpp benn lañ fépp fu ñu nekk. Bés ni ki tey fii nii, muy Mbayeen Pël, muy Fuuta Gol, ku taal télévision, bu leen neexee ngeen taal télévision, ku chargé téléphone portable, bu leen neexee ngeen chargé seen téléphone portable. Yaakaar naa ne bés ni ki tey fii meew muy yàqu dëñ na fi, parce que monsieur le ministre Augustin dina leen indil ay chambre de conservation yi ngeen di defee loolu. Lii mooy Sénégal bu président Macky Sall xalaat, lii mooy Sénégal bu mu tëgg, lii mooy Sénégal bu ñu wax ñu liggéeyal ko. Yaakaar naa ne nag kon yéen ñii tey, président Macky Sall deselatu leen dara, yéen yéen a ko desel. Lu ngeen ko desel nag mooy ministre d'État la ñëw teg ngeen fii mu représenté ko. Yaakaar naa ne Kalidou soxlawul ma leen di wax nag ne kii da ngeen ko war a jàpp ndax président de la République, ndaxte mooy représenté président de la République, ndaxte mooy matérialiser vision président de la République. Kon kii da ngeen ko war a téye. Man yàgg naa dégg Mbayeen Pël, yàgg naa dégg Fouta Gol, yàgg naa bokk sax ci conseil municipal yi, waaye monsieur le ministre d'État, lii jaroon na ko tey, te yaakaar naa ne lii buñ ko tardé woon dinañ tardé loo xam ne lu ñuy kii la. Pour wax leen ne lii la Sénégal war a doon. Bépp doomu sénégalais fu mu nekk war na bénéficier des services sociaux de base, mooy électricité, wax ngeen ko, mooy ndox bi, loolu yëpp monsieur le maire mu ngi siy liggéey. Kon boog yaakaar naa ne fu mu toll nii lu ci des mooy ngeen takku, booloo, jàppale seen maire, nekk ci ginnaawam ba fu mu yéene commune bi mu mun ko fa yóbbu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.